Bu baax a baax ci moytandiku lu mel ni wax lu dul dëgg ak rambaaj ak yi demee ni ñoom, ndax jëw sax suñu borom mi nga xam ne mooy aji dañ kumpa ji dañ ci kumpa, misaal na ko ci alxuraan comme lekk meddu mbaam. Moom lañu sëriñ bi doon wax ci Jawharu Nafis ba naan: wa xiibatul muslimi fii xawli xabiir aqbahu min akli jiifatil xamiir wa qissatul marjoomi wal isnayni xasbuka saajiran bi xeyri mayni. Mabdaha anna rasulallahi alayhi aska salawatillahi qad kaana saahiban wa jaahu rajul fa qaala: qad halaktu yaa xayra rasul. Qaala lahu: lima? Fa qaala: inni sanaytu muhsanan bi hamdi minni. Qaala lahu: udduhu naasu yarjumaka summa dahaahum faqataluhu isi um wa ba'da sa tabihahu saxsaani lirrajulin marjoomi yaxtaabaani xataa ataw jiifatal xamiir xataa ataw jiifata xayrin fa waqaf wa qaala: yaa saa kulaani si wa xalaf inni raa yajru fil jinaani siyaabuhu fafdaha saxsaani. Moom lañu sëriñ bi di nettali ni jëw moo gën a bon ci mboolem bakkaar yi nga xam ni, ndax suñu borom tuddoo wax na ko ci alquran, ñi nga xam ni dañuy tudd seen moroomu doomu aadama, rawatina di wax ci ñoom loo xam ni di ngay wax sax wër na la du ci dëgg, waaye jubluwoo ci loolu yàq deram. Mbokk yi, nañu moytu loolu. Ndax am na benn waay boo xam ni dafa mos a ñëw ci yonante bi sallallahu alayhi wa sallam ni ko alquran. Yonante bi ne ko: loola alak? Mu ne ko: dama njaaloo ba tey ko. Yonante bi daal di digle ñu woon nit ña, ñu daat koy rey. Ginnaaw ba ñu ko reyee, yonante bi di dox ànd làng ak ñaari waay, ñooñu di ko jëw. Xam naa rek comme ci jamono ji, ah moom de xam naa nangam ak nangam. Ñuy dox ba tolloog meddu mbaam, yonante bi sallallahu alayhi wa sallam ne: lekk leen ci lii, waat naa ni kii ngeen di wax nii araa yajru fil jinaani siyaabuhu faftaxal saxsaani, ki ngeen di wax de gis naa ko ci àjjana muy diri ay mbubam. Kon mbokk yi, nañ moytandiku di tudd doomu aadama foo xam ne nekku fa, rawatina di wax ci moom loo xam ne dafa ñaaw, rawatina di seede loo xam ni du dëgg. Te doomu aadama yi li ëpp ci ñoom yàqante der rekk lañ fi nekkee, waaye li ñuy wax dara leeru leen ci. Kon doomu aadama na gën a góorgóorlu ci loo xam ne da koy teg ci yoonu siraatul mustaqima, ndax àdduna am solo. Nit koo xam ni dem nga ba am 50 at, lépp looy bañ dee fekk la ca, na nga ko bàyyi te daw, donte ñëppay faatu. Waaye lenn ci borom xam-xam dañoo wax ni bi jaaw mooy torturu dee. Kon nit ki nay waajal boppam ci ay jaamu yàlla, ci ay nawaafil, ci yeneen xeetu jaamu yàlla lu mu mën di doon rek, doomu aadama war na ci waajal boppam.